Décision boobu dañ ko annulé. Léegi bu ñu fekkee ne moom léegi dañu war a demaat tribunal Dakar, tribunal Dakar moo war a attewaat pour wax ndax Sonko war nañ ko jox fiche ba parrainage am waruñ ko jox. Léegi ñu jàpp ne tribunal boobu balaa moo càmbar mbir moom, heure parrainage bi day passé. Ousmane Sonko, comme c'est un fin politique, mu joxoñ nit ñi Bassirou Diomaye. Kon nit ñi woteluñ Bassirou, maanaam c'est pas la personne de Bassirou Diomaye en tant que tel, mais kaddu Ousmane Sonko bi la ñuy def, parce que ñu ci bari jàpp nañ ne, Sénégalais yi bari jàpp nañ ne dañ ko bëgg a jaay doole pour gàllankoor ko ak projet bi mu porté yëpp pour changer Sénégal. Ñu Ah.
Retard lay bañ quoi. Retard lay bañ.
Retard lay bañ. Mu jël affaire bi jox ko Bassirou Diomaye Faye, ne nañ ko parrainé. Mais est-ce que Bassirou Diomaye Faye mooy nekk candidat bi? Loolu l'avenir nous édifiera. Mais pour l'instant ñu ci bari jàpp nañ ne daal moom mooy ki mu indiqué ne nañ ko parrainé. Est-ce que mooy doon candidat bi? Loolu actuel ci kanam ndaw li.
Ñu bëri loolu lañ yaakaar.